Naam, ñoom amuñu droit, amuñu titre. Li may wax nii moom, kenn kenn du ma weddil ni war naa ko mën a xam. Suuf, pour nga yor ko, il faut nga am droit wala nga am titre. Droit mooy bail wala autorisation d'occuper, parce que yooyu ay droit la. Titre nag mooy titre foncier, moom mooy ndeyu possession yi. Boo ko amee moom, am nga lu dëgër. Naam, ñoom amuñu benn ci yooyu, waaye suuf si suufu état la. Bi état demee ba ne daf koo soxla, dama leen di génneel étape yi am. Ñeenti étape moo am ci suuf soosu. Bu njëkk ba, état dafa ne daf fay def lotissement administratif, mooy dagg suuf si, def ko ay terrain, joxe ko ay citoyen. Ñu ne woon dina génne lu mat 150 terrain. Bañ ko génnee, dañu ne ñoom les familles prévoir nañ leen, waroon leen jox kenn ku nekk ci ñoom benn terrain 150 mètres carrés. Loolu mooy premier projet bi. Ñu doxaat ba ci biir, ñu ne déedéet, mbir mi jaay nañ ko Comico. Boobu nag di ngeen ma may ma taxaw ci tuuti. Njaay moomu dafa illégal. Comico niñ ko jaayee dafa illégal, parce que dégg naa ñeneen ne état mënul jaay suuf. Déedéet, état mun na jaay suuf. Loolu code du domaine de l'état la. État mun na jaay suuf, article 41 ak article 42 du code du domaine de l'état ñoo ne état mun na jaay suuf. Waaye naka la koy jaayee? Pour état jaay suuf, dafa am ñaari xeetu suuf. Bu njëkk bi mooy suuf soo xam ne dara newu ci, état tabaxu ci woon bâtiment. Mu am suuf soo xam ne nag am na ay bâtiment yu ci nekk. Suuf soosu bâtiment nekk, suuf soosu loi da ko encadré, da ko gën a encadré que suuf soo xam ne terrain nu la. Suuf si nga xam ne nag, ñaari suuf yépp, loi dafa ne pour ñu jaay ko, bi ci njëkk, te loolu dafa am solo, déglu leen ma bu baax, mooy il faut que ñu yóbbu ko Assemblée nationale, Assemblée nationale voter une loi ne autorisé nañu état mu jaay. Loolu musul am. Musuñoo dem ci Assemblée nationale ne ko dañoo bëgg a jaay suufu Terme Sud, autorisé pour ñu jaay suuf si. Kon première violation flagrante mi ngi noonu. Ñaareel bi, ñu ne la pour nga jaay ko dafa am ay conditions, mooy il faut nga def publicité ne Sénégalais yépp damaa bëgg a jaay suuf si, parce que Sénégalais bu ne mun na am xaalis nga yëg ko ñëw jënd. Waaye mosuñoo def publicité, du ñu def sax publicité, dañ koy nëbb. Te dinaa ci dellu si ci yeneen cas yu gën a garaaw. Ñetteel bi, ñu ne gouverneur moo ko war a jaay. Directeur des domaines amul sañ-sañu jaay, gouverneur mooy jaay. Su jaayee ba pare, su waxtaanee ak ñi muy waxtaanal ba ñu déggoo, ñu doog a dem nag gouverneur, directeur des domaines def acte de vente bi, moom moo koy établir. Or fii gouverneur musul jaay, dañ dem directement directeur des domaines waxaale, ñu ne jaay nañ leen suuf si 3 hectares et quelques à 159 millions su ma juumul, wala 155 millions, loo xam ne tey soo ko doon jaay ay milliards la. Donc troisième violation flagrante mi ngi noonu. Ñetteel bi, ñu ne la may nañu gaa pour ñu mën a def vente gré à gré, waaye li gën a jaadu mooy ñu def adjudication, parce que gré à gré mooy colonel Kébé ñëw gis sa bureau rek: "Ah sama rak, yow daal fii am na affaire bu fi nekk, nangam nangam, waa ñëwal ma defaral la." Suuf su ñëpp bokk nga koy jaayee condition yooyu, loolu exception la waroon doon. Te ñi léegi li ñuy jaay yëpp ci cadre boobu lañ koy jaayee. Benn ci condition yooyu respecté wuñu ko. Moo tax en première instance tribunal bi cassé woon la vente entre l'État du Sénégal ak Comico, ne leen respecté wu leen les conditions. Loolu mooy dëgg bi. Ñu dem appel, le juge d'appel wax leneen, mais le juge d'appel n'a pas dit le droit. Je suis désolé, man nag damay commenter décision de justice ba mu neex ma, parce que gisuma fenn fu ñu teree commenter décision de justice, te dinaa ci ñëw ci deuxième cas bi. Le juge n'a pas dit le droit, parce que lii ma wax ni yépp muy article 41, 42 code bi wax ko, juge bi da koo teg fële pour habiliter ou valider la vente. Le juge n'a pas dit le droit, te loolu dugguleet, parce que réew mi doy na waar. Alors ci base boobu nag ñu demaat ba ci biir, parce que jusqu'à présent titre foncier bi Comico newu ci. État de droit baa ngi ni Comico newu ci. Kon yow loo yorul état de droit réel, lu nekkul ci livre foncier bi sa tur, mënoo ci expulser nit. Comico n'avait pas La qualité pour expulser des gens. Mais ñu dem ba ci biir, ñu soxla terrain yooyu nag pour seen projet zéro bidonville. Foofu la caay-caay gi nekk. Zéro bidonville mooy seen yitte. Démb bi waa FRAPP yëkkatee laale question boobu, immédiatement ministre bi dafa génn dem tontu. Te depuis le début ñuy wax mu ne tekk. Gis nga document yooyu ñu ko wax, mi ngi nii, man dama ko yor, inventé wuñu. Ñetti document la, dama koy wane nag. Man damay jot ay documents en tant que député, ay recel de documents nangam nangam, maa mu ngi nii, amul lu ci tabu. Ñetti document la. Benn bi ñu tuddee ko étude de faisabilité pour la réplicabilité du modèle Baraka dans les quartiers Terme Sud. Ci gàttal daal, ñetti documents yi mi ngi fii, c'est accessible te di ngeen ci jot bu soobee Yàlla. Mais li am solo, c'est un document du ministère lui-même, te le ministre su ko ñemee weddi, na taxaw publiquement mu weddi ko. Lan la ñu wax ci document bi? Mooy dañoo bëgg a def ci cadre projet zéro bidonville, dañoo ciblé ñetti quartier. Bu njëkk bi mooy Terme Sud bii, ñaareel bi mooy Terme Nord, ñetteel bi mooy benn quartier bu nekk Grand Dakar. Ñu ne ñetti quartier yooyu la ñu ciblé. Waa xam nga projet bidonville, li ko tax a jóg mooy bidonville, li ñuy wax bidonville. Soo demee ci Larousse, li ñuy définir bidonville mooy bërëb boo xam ne nit ñi dañ faa tànkaloo, mu xat, amuñu jumtukaay ñu war a am. Lañ fa tabax ay barak la, parce que ñu ngi ko defaree ak ay matériaux de récupération. Amuñu les infrastructures élémentaires, amuñu ay toilettes, ay gaanuwaay amuñu, et cetera, et cetera. Loolu la ñuy wax bidonville. Terme Sud du bidonville. Terme Sud 15 hectares la, 800 personnes ñoo fa dëkk. Xanaa mooy la densité au kilomètre carré la plus faible du Sénégal. Loolu mooy Terme Sud. Ay kër, seen document bi wax na ko, photo yaa ngi nii. Ay kër ñoo fa nekk yu ñu tabax en dur, du ay sàkket, du ay mbaar, am ay toiture yu normal, am ay gaanuwaay, lépp mu ngi fii, am branchement à l'égout, lépp ñu am ko. Kooku da nga ko mën a tuddee bidonville? Nga bàyyi fii quartier yoo xam ne ñëpp xam nañu, du ma tudd quartier, quartier yi am problème xam nañ ko. Nga ne dañu war a seet quartier yu xat, quartier yu mënul dem, ñu xalal leen ay yoon yu yaatu, andi leen ay gaanuwaay, andi ak branché leen à l'égout, et cetera. Nga bàyyi fi quartier yi am problème yooyu, nga dem fële Terme Sud. Terme Nord moom moo gën a garaawti, kenn newu fa, hangar pèlerin moo fa nekk, bidonville boo xam ne kenn dëkku fa daanaka. Nga dem foofu ne léegi ñun foofu la ñuy dem def bidonville. En réalité, gis nga boulimie foncière bi ñuy wax, depuis longtemps ñi yor seeni oto di wër di ut fu ñu am daggee xàllee ab ay parcelles. Ñu def fa programme boo xam ne programme bi li ñu prévoir mooy tabax fay immeuble R+4. R+4 yooyu, ab promoteur privé lañ koy jox. La ñu prévoir mooy bu tabaxee ba pare, dinañ jël nu mu tudd 88 logements wala lu ko niroo, ay appartement, jox ko ñi dëkkoon Terme Sud. Promoteur bi ñu jox ko 3200 appartements. 3200 appartements ñu jox ko ko moom. Ñun ñëpp xam nañ ni muy demee, xam nañ ñuy làqatu ci gannaaw développeurs yi, parce que récupérer espace bi, def ci ay milliards, séddoo ko ñoom, loolu mooy seen yitte. Loolu rek mooy problème mu Terme Sud bi, du leneen lu ñu leen wax du loolu amul. Ci kaw loolu nag, nga ñëw jaay doole ay doomi aadama, nangu terrain yi ci ñoom, nekk de teg leen ci conditions yi ñu nekk. Loolu àq weesuwu ko. Macky Sall na am yërmande ci nit ñi mu jiite. Man xaw ma ñoom yan façon xol la ñu am. Tey ñoom ñi ngi tëdd seeni néeg climatisé, jàpp seen njàmbur. Nga jël lu mat 800 personnes, sànni leen dans des conditions yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Loolu dañ koy ñaawlu te injustice la. Te lii nag, li ko andi yépp, ma wax leen ko nag. Dama bëgg Sénégalais su ñuy wax, ñu ñuy déglu bu baax a baax a baax, parce que Sénégal dañu créer benn situation boo xam ne lu am rek dañ naan président de xanaa yéegu ko woon. Dama bëgg Sénégalais xam ni lu fi xew suba ba ngoon jot, du ma la ne Macky Sall yéegu ko, waaye moom mooy moo ko suuxat. Su affaire bi jaxasoo, ñu ne benn ministre demal wax, parce que Bi coow li béttee ba métti, ñu xam ne affaire bi doy na waar, ci la ñu tiit ne léegi jël nañu 15 hectares yi delloo ko armée. Comico 3 hectares la ñu ne woon moom la fa am. Yeneen 12 hectares yi dañ ko boole ñoom seen programme ba tax ñu génne nit ñi, parce que du Comico moo tax ñu génn nit ñi. Ñu ne delloo nañ ko armée. Moo wax ni loolu naxaate mbaay la. Dañuy def loolu ba nit ñi gëmm, ñu dellusiwaat ci seen projet. Du aéroport bi, bi ñu génnee aéroport dañu delloo nañ ko armée. Fi mu ne nii ñu ngi koy dagg di ko jaay, dagg lépp ñu ngi koy dagg. 500 parcelles li ñu génne hangar des pèlerins, arrêté baa ngi nii ak plan bi. Ñoom ñoo ko séddoo ay ministre ak ay 500 mètres carrés yooyu ne ci kanam, te dañu ne woon delloo nañ ko armée, duggaat ci biir aéroport bi dagg. Kon loolu dañ koy wax ni pour nelawal nit ñi, mais bu nit ñi fàttee rek ñu dellusiwaat nag seen projet, récupérer terrain yi, jox ko seeni homme d'affaires, ñu def seeni deal, gars yi del di ristourner leen ay millions wala ay milliards, ñu dem toog jàpp seen ñàmbur. Li tax nag ma ne lépp nag ma ngi Macky Sall fii, kenn du fi jël décision def programme bu mel nii te Macky Sall approuvé wu ko wala sax santaane wu ko. Loolu amut. Man je parle pas de ay ministres yu demee noonu, déedéet. Vous croyez que un ministre de l'urbanisme sañ naa jóg ne maa ngi dem Terme Sud jël ko def ko lii def ko la? Lépp Macky Sall la. Li tax nag violation.